Salaamaaleykum sama gars yi. Léegi affaire sunu doomu sénégalais yi ñuy torturer ci entreprise yi, di leen manquer respect. Léegi il faut aller droit au but et citer leur nom, les gens. Inspection du travail, comme dañuy nelaw ni naa la, il faut ñu def Sénégal pétition bu rëy, ñoom ñëpp ñu dégager leen. Waaw, maa ngi ñëw ci ñoom bu baax. Dafa am benn société coréen, mës nañ ci def benn documentaire, def naa gars yi ñooy ay dóorkat. Société coréen boo xamante ni Escasa la tudd, ay thon la ñuy defar ak yooyu. Am na presque 3000 employés, 3000. Te thon yi, buñ ko defaree ba mu baax, jaayuñu ko Sénégal de, Sénégalais du ko lekk de. Xanaa boo bëggee ñu lekk, ñoom ñu sàcc yóbbu seen kër, te kuñ ci jàpp dàq la. États-Unis lañ koy jaay ji, defar sa dëkk, jaay ko États-Unis. Escasa la tudd, mi ngi biir port. Benn coréen moo ko moom. Coréen moom, dégg naa vraiment moom amul benn problème, am na yërmande, mais problème bi, liggéey bi ay sénégalais la ko jox, comme temps esclavage ni tubaab bi daan jël sénégalais naan la jàppal ma, torturer ma, gardel ma kaso bi. Ñoom ñoo doon torturer sénégalais yi, ñoom ñoo fa ne presque 3000 employés.
Naby Vision.
Ba ma defee sama investigation yëpp, ñu ni ma 40, booy à peu près 40, bu dee mat na ko, ñoo fa am CDI ak CDD si 3000. Am na ñu fay liggéey depuis 2019, 2020, 2018 ba léegi. 2020 ak léegi rek 4 ans la, 2019 5 ans, 2018 6 ans. Am na ñu fan ne ba suñu jonni tey amuñu CDD, amuñu CDI, te ñu ngi fay liggéey. Léegi benn slogan la gaa yi jël: ah, jàppal ci lii, dëkk bi amul liggéey. Foofu la ñu naj gaa yi. Loolu ana inspection du travail? Anamu ana sunu nguur gi fi noonu ak ana inspection du travail? Lii day dag, day jeex, day jeex. Waaye buntu port boobu, nit ñi danañ fa ñëw, manifestation bu rëy. Lii dina jeex nii wala ci ne. Ba pare, boo amee CD, bu nekkee journalier nga, xoolal, xoolal, xoolal ni gars yi di jouer ak yow. Il te tue. Bu dee ñu jox la salaire bu rëy, weer bu dee ñu tegale ci prime bu ndaw, déedéet, dañ lay naan journalier semaine bi 25 000 la, d'accord, 25 000, mois bi ñaata la? 100 000. Mais am na ay prime. Prime bi mën na nekk 50 000, mën na nekk 100 000, mën na nekk 200 000. Bu ñu la fayee sa 100 000 pare, mën na la tegal beneen 200 000 prime wala 100 000 prime. Mais dafa am benn inconvénient bu ci nekk: mois bi boo tardé benn fan, benn fan de travail, prime boobu doo ko laal. Ça veut dire yow sa journalier bi ngay am rek ngay fayeeku 100 000, wala des fois 100 000 sax ñu dagg la ci ni la jour bi léegi 75 000 ngay ñibbee. Léegi lan moo tax ñoom ñu jël loo xamante ni nit boo feebaree ñu doo ko laal, sa papa bu feebaree nga yóbbu ko hôpital doo ko laal, soo absenté doo ko laal, boo tardé nekk am ay problème nga xamante ni mënoo ñëw benn fan rek doo ko laal? Xoolal ni leen njattee esclavage. Ça veut dire liggéey force, yéen ay robot ngeen, kenn warul absenté. Au lieu ñu jox la 250 000 salaire, ni la léegi am nga prime 50 000 booy léegi li. Non, non, bu ndaw bi lan lay jox salaire, bu mag bi ñun la prime. Ça veut dire yéen ay robot ngeen, personne ne doit s'absenter. Feebar sax doo ko laal, comme esclave. Ñi am CDD nag, ñi ngi leen di fay, dëggu leen baax de, 320 000 à peu près, 320 000. Weer bi bu dee ñu dagg la lu mat 125 000 impôt, nga ñibbi sa kër ak 195 000. Ah, man ana inspection du travail? Man lay laaj ba léegi quoi. Ak est-ce que société coréen boobu mi ngi fay sax taxe 100 %? Ndax parce que Macky Sall, ñëpp presque ñi mu baaloon taxe moom dafa bari, impôt duñ ko fay. Te léegi sénégalais yi ne foofu ñooy def le sale boulot. Bureau yi nga xamante ñoo ne ci bureau yi, nee nañu ñoom la coréen yi jox liggéey bi, ñooy def le plus grand sale boulot. Ba pare di chantage xale yi jigéen ya. Dafa am jigéen ñu bari ñu fay liggéey da des fois ñu xool la kii naxtaan ak yow, yooyu jéem a coucher ak yow. Soo bañee ñu indi la ngiita ngaas yu metti. Boo bàyyee baax na, boo bàyyiwul sax ñoom ñu jéem la ni dàq la. Ba am na kenn ku fa enceinte woon benn xale bu jigéen, bañ ko. Waaw, Babacar Diop la tudd, Babacar Diop, ci responsabilité, ci responsabilité la bokk. Am na ku mu enceinte woon ku fa doon liggéey, pare bañ ko. Xale ba toogi na. Parfois xale yi ndeysaan dañuy ñàkk ba duñ ko sax tey. Am na aussi ku naan Issa Ndiaye, mooy DGA bi. Sale boulot yëpp moo koy def. Xale bu jigéen bu fa rafet nag, mu woo la, jéem a naxtaan ak yow, charmer la, jéem a kii. Soo bañee, sa dàq nga ma, sa dàq taxaw na, dootoo am jàmm ci société bi. Prime sax dootoo la, dàq na la. Am ku naan Jibril Diaw, directeur production bi aussi, kuy moom it ku yées, ku yées moom it, dictateur la.
Dafa mel ne ko yor ay esclave moom ci biir. Raqam waroon na fa nekk wala doomam bi mu jur, xool ndax dina ko def. Am ku naan Basirou Dia, chantage jigéen ñi rek la fa nekkee moom, chantage lii lii wala ñenn ñi bu leen indee booy fayeeku jël dara dóor leen. Je parle des noms. Li doon gën a neex, yéen ñëpp ngeen bind plainte quoi, tegal ma ko man, ngeen porté ma plainte, ma ñëw taxaw.
Naby Vision.
Am kuñ naan Basirou Dieye, sale boulot yi yëpp ak problème yu bëri ak dàq yu bëri ma nga ca biir moom it. Ki ñu naan Issa Ndiaye, DGA bi, Djibril Diaw, directeur production bi, producteur bi, Basirou Dia ak Basirou Dieye ak ki ñu naan Babacar Diop, ñoom ñooy les plus grands salauds yi sonnal sénégalais ci société bi. Escasa bii defar ay toog yooyu nekk biir port autonome Dakar. Employés sont pas des esclaves. Te lii lépp nag inspection du travail la, parce que ñoo liggéeyal, ñoo ñëpp lan war a dàq. Mais am na ku ñu naan Abdourahmane Dia. Abdourahmane Dia fa lay liggéeyee foofu, moom amul ku ko apprécié wul. Jàpp na ñamburam ci responsable yi la, lijjantiwul kenn, am na yërmande, du si gis a xool nit. Abdourahmane Dia, chapeau à lui. Voilà. Ma waase am benn société buy defar, ñu ngi koy naan MDS, Mousse du Sénégal, yi defar yenn mat lay jàppal bàyyil mi ñu ngi foofu ñoom it. Ay libanais yee ko moom. Am na ku naan Xasan, am na kii Thiès, ay magasin Thiès, am na côté Saint-Louis, Dakar yëpp. Xasan moom da lay liggéeyal, teg la fitna goo xamante ni bu dee jigéen nga nag moom day teg benn fitna, napp napp ba si yàgg ñëw nag indi la ci chantage sexuel. Boo d'accordul yow yàqu nga. Xasan la tudd, mooy directeur commercial MDS Mousse du Sénégal, directeur commercial bi. Chantage jigéen ñi la nekke, nga bañ yaa nga ci saako ya, nga accepté, voilà, yaa nga sa jàmm. Voilà. Brioche Dorée moom ñoo gën a yées ñëpp. Da nga fay liggéey 2 ans, 3 ans, ñu lay naan ci formation nga nekk, di la fay ay 80 000. Boo lekkee ñu dagg ko sa salaire, sa tenue bi ngay sol sax dañ koy dagg sa salaire. Waaye yéen fan ngeen gis liggéeykaay boo xam ne du la jox tenue de travail? Boo fa defee 8 heures de temps, lekk ñoo la ko war a gérer, nga lekk ñu dagg ko sa salaire, sa tenue de travail dañ koy dagg sa salaire. Kooku mooy Brioche Dorée yépp nag. Voilà, ki ko moom mi ngi tudd Souleymane Fouri, moo ko moom, Souleymane Fouri. Boo fa amee bras long nag, wala nga ne jigéen bu rafet di leen nangul ak yëpp, waaw, loo bëgg mën nga ko am. Mais boo yemee sa liggéey gi ñibbi, ñiy liggéey ci boulangerie nag laa gën a yërëm, ay 60 000 salaire xaw ma lan, liggéey nekk ci tàngaay bi, laq mburu bay bëgg a dee, dara amuñu ko. Mi ngi tudd Souleymane Fouri. Lii lépp inspection du travail la. Ñii ñëpp seen yéesaay gi ñuy yées, maltraité seen i employé, parce que inspection du travail. Nan ngay liggéey 3 ans ñu lay naan essai, nga ne boo nee 5 ans ñu signé la CDD. CDD boo xamante ni 20 000 lan lay dolli sa salaire, 100 000, da pare di la ci dagg liñ la ci dagg aussi. Ñu avancé dem côté Rufisque, usine Madar bi. Usine Madar bi dafa déclaré ni ñoom ay machine la ñuy defar, ay machine ba pare, machine de dañuy defar ay machine de, ok, ba pare di defar eau javel, eau de javel, savon, omo ak madar bi ngeen di jënd ak yeneen yoo xam ne ay produits chimiques la, mën na rey nit, di ko fa defar illégalement, illégalement. Ana inspection du travail? Ana inspection du travail? Ñi ngi nelaw. Ba pare am benn ONG, ONG La Lumière lan koy wax, bu nekk Tamba, Ibrahima Souri Diallo moo koy gérer. Projet yokk sa koom-koom la, yokk koom-koom, bourse de sécurité familiale. Kooku aussi ni muy def employé yi, boo demee inspection du travail sax dara dana dul sax lijjanti. Inspection du travail nag, ma wax leen, maa ngi ñëw sax ci après beneen vidéo, naa ñëw ci te jóge inspection du travail dem démissionner inspection du travail, dem Ciments du Sahel. Yow yéen ñoom foofu vidéo spéciale laa leen di jox, maa ngi ñëw sa kaw ak sa tur yëpp. Ça veut dire inspection du travail la ñu war a dégager ña fa ne ñëpp ak toutes les régions, donte dina am tuuti tuuti yi respecté seen liggéey, mais boos ya ñu ngi bëgg a rey suñu employé sénégalais yi ba pare jigéen yi ñu leen di def. Non, justice war na jug, inspection du travail war, ils ont du travail, te lii dinañ ci jug.
Naby Vision.
Wasalaam gars yi, sama xol daf fees.